Bismillah finil ak daara Yàlla woo.
Waaw, kenn mës la gis lu mel ne moom ci jañaxe, mooy sardi bopp boole naasek falaxi. Moom ik fi nii kenn mës la gis lu mel ne moom ci jañaxe, maay di la jañax ngay yëg, di xam, di gis, di dégg, di tàbbi. Waaye ba noppi nag day wattu sa ruux ba kumalee duñ la mën a rekki, day wattu sa jëmm ci ba waa àdduna duñ la mën a yàqal. Moom kenn mës la gis lu mel ne moom ci jañaxe, mooy sardi bopp boole na naaseeg falaxi. Lu ne ci naaseeg falaxi ci wattu doomu aadama rek dina fi ik fi nii ëpp na ko. Daane mooy sàmm bopp kum sàmm deesu la xëlëg. Waaw, mooy sàmm bopp kum sàmm deesu la xëlëg, duñ la féréwli dund gi dunduk ëllëg. Daane cey ik fi nii, cey ik fi nii, cey ik fi nii, saa boo fa wootee Yàlla naa la maa ngi nii. Cey ik fi nii, cey ik fi nii, cey ik fi nii, yéen ik fi nii, jëmmi Yàlla jaa ngi nii. Xaala taxaala allahu jalla rabbana shukru walillahi al asmaul husna. Te ik fi nii boole na mboolem tur yi ak i tuddiinam, boole na mboolem ñam yi, mooy ngën ji sàbbaal. Ik fi nii tuddiin wi kuy wut ndawal jéemal fàdd ñay wi.
Bidurama kadare wahab li alam na fi daarayni Yàllaahu.